Ñuy wax ni Pape Thiaw dañ koo war a dàq ci équipe nationale bi, xanaa xamuñu ni Pape Thiaw, ba ñu ko dàqee yàgg na de. Ba ñu ko dàqee ci équipe nationale bi yàgg na torop. Pour nga yëg ko, li tax ma wax ko mooy dama xam ni coach boo xamee ni daf la qualifier Coupe du monde, qualification bu difficile, yóbbu la Coupe d'Afrique, nga dem mu gagné la coupe bi gën a rafet ci sa histoire, nga ñibbi ci réew mii, ñuy wax ni yow mi nga xamee ni yaa waxante woon ak moom, la nga waxante woon ak moom defoo ci dara. Benn ab salaire am mu ngi koy laaj parce que joxuñu ko ko. Location bi nga xamee ni dafa waroon sa digganteeg moom, joxoo ko ko. Salaire am bi nga xamee ni da nga ko waroon a renouveler, contrat bi nangu woo ko renouveler. Kon dèjà kii moom rek moo yëgal woon ni dàq nañu ko, waaye ba ñu ko dàqee yàgg na. Loolu mooy li nga xamee ne moo am. Beneen bi si desit mooy match bi dox suñu diggante démb ak Norvège. Man du ma wax ci match bi en tant que bal bi doon daw ci terrain bi, loolu dama koy bàyyee ñoom King Ous ak Pa Assane ak Njool meeg ñeneen ñi quoi, ñoom Jamal. Mais man damay commentaire ci lu ma seetlu, loo xamee ne jàpp naa ne nit war na ci mën a jariñu ci biir équipe nationale bu Sénégal bi. Mooy dama dégg ñaari yoon lii di baatu wor ci biir équipe bi ci compétition bii di Coupe du monde bi. Ci njëkk bi ñuy bëgg a dem la wala bi ñu demee ba yegg. Beneen bi si des it mooy information bi Cheikh Bara Ndiaye joxe bërki démb ci diggante Pape Thiaw ak fédération football bu Sénégal. Te ñaari baat yooyu nag, woor moom munul am ci menn mbir, ñi séq mbir ma di am ndam ca mbir ma, wala dina jafe loolu. Bi ci njëkk mooy bi Cheikh Bara Ndiaye wax, mooy Pape Thiaw dañu wax ni li fédération football bu Sénégal waxante woon ak moom defuñu ci dara. Bi mu jëlee Coupe d'Afrique bi, dafa mel ni sax dañu ko doon sanctionné te kenn xamul lu mu def. Ba bi ñu waree dem ci Coupe du monde ba sax, wax nañu ni àndul ak équipe bi parce que amul lu ko neex, ndax gars yi la ñu waxante woon ak moom defu ko. Ba finalement président Diomaye moo ko ñaan njekk ngir mu mën a dem. Bu fekkee loolu am na, woor la te woor baaxut. Beneen bi si desit mooy Moustapha Mbow mi nga xamee ni dañ ko boole woon ci liste bi waroon a dem ca Coupe du monde, nga xamee ni dernier moment la ñu ko tànn ngir mu dëpp. Tout le monde, sénégalais yépp, li ñu waxoon mooy Moustapha Mbow mii kat moo nekkoon ki nga xamee ni décision bi Pape Thiaw jëloon ngir yóbbu ko ci Coupe du monde ba. Waaye li tax mu dëpp mooy Bara Sapoko Ndiaye bi nga xamee ni dernier match amical bi dafa am lu mu wone. May wax ni bu fekkee ni Moustapha Mbow moomu, Pape Thiaw bi mu koy woo da ko gëmloo woon ni ko yow laa yóbbu ci Coupe du monde ba, dernier moment mujj ko def, loolu wor la te wor baaxut, wor baaxul. Moo tax yow mi nga xamee ni yaay bëgg a dugg ci ay wor, génn ci te xam ni wor baaxut. Yow mi ci duggagut, bul ci dugg mukk ndax wor baaxut. Yow mi ci dugg ba pare it, jéema la xool noo ci génne ndax wor baaxut, wor baaxut. Beneen bi si desit mooy Pape Thiaw, fi mu ne nii da ngay dégg gaa yëpp ñuy wax ni dañ koo war a dàq. D'accord, léegi nga am ñoo xamee ne diggaleen dégg ñu naan nañu jëli tubaab yi parce que tubaab yi ëpp xam-xam. Mais ci lu gàtt, tubaab yooyu ñuy wax ni ñoo ëpp xam-xam, d'accord, même buñ leen jëlee, ni ñuy traité ñoom Pape Thiaw mi du leen ko traité. Li ñuy beñal ñoom Pape Thiaw mi dañu leen koy nangul. Te pourtant tubaab yooyu ñoo ñu yor ay ati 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 at. Li ñu yàgg a soxla ci suñu histoire football muy am étoile benn ba ñaar, ñi ñu ko jox kenn du ci tubaab, ci ñun ñii la ñu bokk. Te lañu leen doon jox tubaab yi nanguwuñu leen ko jox. Kon doy na sëkk ñu xam ni football moo demee nii.